Mbokk yi, àdduna si ñu nekk, ku fi mos a indi dëgg ku nekk, ña nga indil dëgg ga te nga ñëw fekk leen ñu bañ dëgg, lu ñu xam ci musiba lu mën a yàq sa der danañ la ko wax, lu ñu xam ci luñ la mën a ayibale danañ la ko wax, lépp loo xam ne jàpp nañ ne buñ la ko waxee nga tuuti ci bëti nit ñi, tuuti ci seeni xol, danañ la ko wax. Duñ ca yem, waaye buñ mënee jël sa bakkan it danañ ko jël, incha Allah. Mbokk yi, sunnata man qad arsalna qablakum min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Loolu sunnatullahi fil ard. Képp ku mos a indi dëgg ci kaw suuf, sonn nga, ay dal na, musiba dal na. Xam naa ci lii lañu Yàlla jagle ci waxtu. Bëggoon nañ cee tofal tuuti xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci mbëkk mii nga xam ne ndaw yaa ngi koy mbëkk ci biir ndox mi.